Yaatu di ko dellu di recevoir tey, mbokk yi, ci seen plateau Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Monsieur Seck, maa ngi lay nuyu, Cheikh Yérim.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay. Di la sant ci woo bi nga ma woo fii, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di nuyu Sénégalais yi fu ñu mën a nekk, ñu nekk bi ci biir réew mi ak bitim réew mi, et puis di ñaan Yàlla waxtaan wi am njariñ.
D'accord Cheikh. Cheikh, parfois vaar yi dina takarnaase ci yow lool. Parfois ma ni, c'est-à-dire Cheikh naka lay dundee revers yi nga xam ni parfois da koy jël à chaque fois bu defee sortie? Nan ngay dundee xeetu vaar yooyu nga xam ni parfois dana metti lool?
Jox ma benn exemple.
Non Cheikh, dafa bari ba nekk fii di la joxe exemple.
Jox ma benn exemple.
Waaw, d'accord, mais Cheikh, waxoon nga fii ni Bassirou Diomaye Faye mooy candidat wu Cheikh, mooy candidat wu Ousmane Sonko. Toogaat nga fële nga ni mësta doon candidat am.
Ma tontu la. Il se trouve que politique dafa am lu ñuy woowee contexte. Contexte mooy lii xew tey ak lii xew ëllëg. Boo xoolee ñaari vidéo yooyu ñu génne, gëstul
Ëpp na ko kay, ëpp na, du ñaari vidéo.
Gëstul décalage ci temps bi. Temps bi écalé entre première vidéo bi ak deuxième vidéo bi. Contexte politique dafay soppeeku. Bi may njëkk a wax ni Bassirou Diomaye Faye mooy candidat Ousmane Sonko, on est dans un contexte boo xam ne ñu ngi laam-laamee ba xam Ousmane Sonko dina nekk candidat wala du nekk candidat dans l'affaire Mame Mbaye Niang. Mu am conflit interne bu grave bu nekk biir Pastef, waa Pastef yëpp xam ko. Contexte boobu bokkul dara ak li nga xam ne nii moo xaw ci élection bi, parce que diggante bi gars yi dugg nañ fi kaso, Macky Sall négocié na ak Ousmane Sonko ak Karim Wade ba pousse élection yi, te ñoom la ci jubóoloon. Ousmane Sonko dem na jëli Habib Sy pour mu nekk candidat am ak Cheikh Tidiane Sy comme joker, ñëpp gis ko. Donc ça n'a rien à voir. Xam nga, man waa Pastef dama leen a xaw a yërëm. Xam nga tax ma yërëm leen? C'est-à-dire que da ngay wax loo xam ne nii c'est des choses fondamentales yi nga xam ne day toucher avenir u réew mi. Loolu buñ ci amul argument, dañuy xool ay détails yu ñàkk solo, yu ñàkk fayda, yu ñàkk, yu amul benn utilité, ñu bëgg a focaliser débat bi foofu pour fàttaloo nit ñi yow li nga wax. Dañoo bëgg ñu vaar, xaaral ñu vaar. Dama bind livre bu tudd Macky Sall face à l'histoire, définir ci homo pastefensis, bind ci livre bi boobu, on était en 2002, boobu kenn xamuloon ba xam Pastef dina am accès au pouvoir. Ma ni ñii ay waxi kese, wax sos, manipulation la ñuy def, du ñu jariñ réew mi dara. Jël nañ nguur gi, 20 weer a ngi nii, bis bu ne bu ma xëyee di gën a am dëgg. Ñu jëm législative yi, ma ni Sénégalais yi, ñii bu ngeen leen falee di ngeen lekk ñax. Je pense que loolu ñu ngi ciy teg suñu bët. Ñu toog, ma ni leen Ousmane Sonko waxam ju rëy ji, bu jotee ci nguur gi, moom ci boppam li mu doon jiñ Macky Sall moo koy def, mooy fuqati maire bi ci Barthélémy Dias. Ñu gis ko. Ma ni waa Pastef, seen parti bi ak seen coow li, dañ leen di dissoudre. Ñu dissoudre leen. Ma ni leen avant les élections, képp ku ñu mën a fal fii ci réew mi, Ousmane Sonko di dund te mu jógee Pastef, crise day am ci réew mi. Crise boobu ñu ngi koy gis. Ma ni leen depuis affaire Samba Ndiaye, ñii ñu ngi ci guerre paix armée, maanaam xeex boo xam ne ku nekk yaa ngi seen ngànnaay. Depuis rabat d'arrêt bi, dugg nañ ci guerre larvée, guerre boo xam ni fësul. Ñu ngi jëm ci guerre ouverte, guerre bu fës. Man leen au plus tard 2026 ngeen gis loolu. Teg nañ suñ bët wala teg ñu suñ bët? Dañuy vaar rek, nañ ko ne vaar.
Non, defal ndànk, Cheikh.
Ba ma ko ne pareegu ma, pareegu ma, pareegu ma. FMI ñu dem wax seeni wax, dette cachée, n'importe quoi. Ma ni leen dërëm du ngeen ko gis. Ba fi ñu toll nii dërëm gisuñu ko. Da nga bëgg ñu continuer vaar yi, nañ vaar. Xam nga nag ñoom kan nañ war a vaar? Ousmane Sonko. Kii moo bari ay vaar. Kii boo defee moteur de recherche vaar ci Sénégal, vaar yëpp moom la. Lu mu waxoon, wax na le contraire. Taxaw na ni parce que waa Pastef da ngeen a bëgg a vaar.
De xool leen ay vidéo Ousmane Sonko. Taxaw na ni.
Mais yow VAR yi dafa Si.
Non, dafa na ne
Te non, xam nga Mais ñoom li Li ñu, non Cheikh.
xaaral, xaaral. Xaar, xaar, xaar. Non, Pape, Pape, xaar, VAR yi.
Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Xam nga Pape nag, yow da may déglu nag parce que mënoo ñëw di ma poser question ba pare di wax sama place.
Mais Cheikh, xam nga ni déglu naa la.
Déglu ma ba pare.
Mais xam nga ni déglu naa la.
Déglu ma pare.
Non, mais xam, non, dama, non mais.
Déglu ma ba pare, déglu ma ma tontu ba pare. Li ma la bëgg wax, c'est très simple. Man ay VAR yi Pastef, j'en ai rien à faire. Parce que bu fekkee ni am na benn wala ñaari journalistes yoo xam ne nii ci Sénégal fii analyser leen wax yuy ñëw nit ñi teg ci bët, je pense que ci laa bokk. Donc yi ñuy wax, man sama yoon newu ci. Xam nga kan la ñu war a waar? Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw na fii, ñëpp di ko dégg fii ci Sénégal. Mu taxaw ni Macky Sall jaay na pétrole Sénégal, dañ ni pee rek mu jaay pétrole bi. Mu toog conseil des ministres, ñu indi premier barilu pétrole bi. Mu taxaw ni Aliou Sall sàcc na mi 6 000 milliards. Ñu woo Aliou Sall di ko toppee 240 millions ci 4 mètres carrés. Mu taxaw fii ni fonds secret dafa xaraam. Ñëw assemblée ni mosu koo wax. Lu Ousmane Sonko waxoon taxaw fii ni bon, am na yoo xam sax du ma ci dugg, ces affaires de mœurs moom, lépp lu jëm ci affaire dundam moom sama yoon new ci. Mais taxaw na fii ni bu ñëwee moom président assemblée, président bu jotee ci nguur gi, li muy njëkk a def, loi bi muy njëkk a def mooy criminaliser homosexualité. Léegi baatu homosexualité sax ne moo ko tudd. C'est-à-dire que VAR mbaa monsieur VAR ci Sénégal mooy Ousmane Sonko. C'est-à-dire que ñoom vraiment waa Pastef bu ñu bëggee VAR, ki ñu war a VAR dëgg dëgg dëgg. Taxaw na fii ni ay député, ay auto assemblée nationale amul solo, xaw ma lan, kenn warul jël ay état. C'est-à-dire lu Ousmane Sonko waxoon.
Da nga fi gis ay oto.
C'est-à-dire que lu Ousmane Sonko Mais li El Malick Ndiaye dégg.
Da nga fi gis oto bi mu ko waxee ak léegi. Non, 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 waxuma li El Malick.
Non, sois honnête.
Non, oto laa wax.
Non, sois honnête.
Ah non, dañ honnête nañu.
El Malick da taxaw ni j'assume. Damay jënd ay oto.
Waaw, mais ndax gis nga fi Mais ndax gis nga fi oto?
El Malick régime am la bokk. Dama lay wax rek, dama lay jox exemple.
C'est-à-dire que dama lay laaj.
Maa Pastef, waa Pastef.
Ndax gis nga fi oto laa wax.
Déedéet, dégg yow.
Ne ma déedéet rek ñu avancé.
Yow da ngaa nekk ci. Yow da ngaa nekk ci. Da ngaa nekk ci dilatoire. Alors que man li wax dafay c'est-à-dire Pastef bu ngeen bëggee ko ngeen vaar. Ki ñu gën a mën a waar ci Sénégal mooy Ousmane Sonko.
Ah, d'accord.
Amul lu Ousmane Sonko waxoon démb te weddiwu ko tey.
D'accord, alors.
C'est-à-dire c'est le champion du monde de VAR.
Man ci leneen laa bëgg ñu dem ci de Cheikh. Yaa bëgg a taxaw ci VAR bi parce que xam naa ne ñor na la. Mais man si, si, si.
Non, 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 Pape, xaaral ma expliquer la. Man je t'explique une chose. Man lu ma wax ci contexte laa ko waxee. Nit ki lu mu wax nga génne ko ci contexte am. Xam nga yow dofu, xam nga politique, da ngay interroger politique. Politique ay contexte la. Contexte politique dafay changer. Ça, tout le monde le sait. Ñëpp xam nañ ni moment bi Macky Sall di tànn Amadou Ba bokkul ak moment élection bi. Politique, c'est mouvant, c'est une matière mouvante. Nañu jàngal analphabètes yi nekk ci web bi di def n'importe quoi que la politique, c'est une matière vivante. Xam nga ni ngay xëy suba, par exemple, yow sa karaw yu ñuul ba ci yàgg mu weex, yaa ngi dégg, nga rafet sa kanam diis ba ci yàgg nga commencé am ay rides. Politique noonu la, c'est une matière vivante, c'est-à-dire contexte dafay changer. Yëf yi di dox. Est-ce que tu comprends?
D'accord, léegi
La preuve, ma jox leen exemple bu ndaw. Bassirou Diomaye Faye, ni mu meloon ci Ousmane Sonko il y a 18 mois ak tey, lépp a changé radicalement.
Lan moo la koy won loolu?
Parce que contexte.
Lan moo lay wan ni Mais Cheikh, man xam nga bëgguma nga yóbbu ma foo xam eggaguma ci sa VAR yi laa bëgg a dellu si te dama bëgg nga admettre ko ñu avancer.
lépp lépp koy wane. Non, du ma admettre dara.
Non.
Parce que non, pas.
C'est-à-dire Bassirou Diomaye Faye.
Non, xam nga pas.
Non, xaaral, mooy candidat Ousmane Sonko. Nga wax ko, ñëpp dégg ko, nga taxawaat ci télévision, ñëpp di la dégg, nga ni mësta nekk candidat.
Entre ñaari wax yi, ñaata temps moo fi écoulé? Ma jox la benn exemple bu gën a gaaw pour leeral ko. Amadou Ba moo doon candidat Macky Sall bi mu koy tànn. Bi ñu demee ci élection di nekkatul woon candidat am. Loolu dëggal du dëgg? Yow loolu mën nga ko weddi. Pourtant bi mu koy tànn moo doon candidat am. Mais bi ñu àggee ci élection yi nekkatul candidat am.
Loolu dëgg la.
Waaw, loolu mënu laa wan nii kon li ma wax contexte mën naa changer.
Tout à fait.
Waaw, kon jeex na.
D'accord. Alors yaa ngi doon dugg ci lu ma jaaxal léegi. Mooy ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Dafa am lu ci soppeeku ci yow.
Lépp a soppeeku. Te li ci soppeeku yëpp wax naa ko. Yéen ñiy vaar, dem leen génne li ma waxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yaa des weer ak léegi di xew, lépp a soppeeku.
Mais yow dafa am foo ci féete.
Déedéet.
Non, diggante Diomaye ak Ousmane Sonko dafa am foo ci féete.
Déedéet, féetewu ma fenn.
Ak
Man pour man Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, c'est la peste et le choléra. Est-ce que da nga wax bi?
Léegi nag li xew nii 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 moom, institution président de la République laay protéger. Est-ce que da nga wax bi? Parce que xoolal coup d'état bi Guinée Bissau, xam nga yéen ñiy vaar,